Yuuxul, yuuxul, yuuxul. Yuuxul.
Music.
Yuuxul, yuuxul, yuuxul. Yuuxul.
Music.
Gis nga tey dama naaje de, ani Nafi?
Namoon naa ni ma si biir.
Nafi, Nafi, kaay dem dugub bi di def si waañ bi. Gaawal si añ bi nag, tey moom mooy loolu nag, dafa tàng trop.
Añ bi naaje na tey de.
Ah, gis nga ne tey marché moom mooy loolu, daa ma jóg sax sama ay Aliou fan la nekk sama ndox ma ñu sangu.
Marché dafa xat. Est-ce que Aliou nekkul ni nga wool ko Aliou yow?
Aliou.
Wool ko Aliou.
Kan moo koy tàngal ndox?
Aliou.
Aliou tàngalu ko de. Na woo Mu tàngal ko ndox.
Aliou. Aliou. Ñëw yow tàngal ndox ma sangu. Tey marché mooy loolu, dafa tàng trop.
Marché kay dafa tàng trop.
Léegi papa, kan moo koy tàngal?
Ma yàgg.
Salaamaaleykum.
Eh.
Papa. Waaw Aliou.
Dama tàngal ma ndox ma sangu.
Ñu sa tante moo
Nafi dafa jàpp day toog añ. Ma nga tàngal ma ndox damay sangu gaawa.
Man maa lay tàngal ndox nga sangu.
Ku may tàngal keneen ku fi nekk?
Nafi moo la doon tàngal.
Nafi day togg añ.
Nafi day toog añ, na ko kenn mu ndaw tàngal.
Kenn fan?
Man mii.
Kenn.
Dinaa ko def loo dara yow si kër gi.
Léegi
Gis naa gis nga defoo ko dara.
Ndox.
Élève la kii day jàng Aliou, dema rek ci la.
Léegi élève ba si tàng ndox.
Eh, maa ma noppi yow.
Aliou ne dem tàng.
Aliou te nga dem si la sa yaay wax.
Su Aliou moom mooy loolu de, war nga waxal tey moom de.
Aliou kay dafa yàgg trop.
Ah.
Aliou dafa yàgg.
Ay, dama tàng.
Aliou ana ndox. Tey yóbbu naa ko.
Foo ko yóbbu yow?
Mu sa dus ba ma teg.
Yowaate ba bëgg a dee. Sànq ba tey ma toog fi di la xaar. Maa ngi tàng doo gaaw nga andi ko.
Yow papa, yow yaa sa seetaan Aliou yaa ko.
Waaw, moo amati de.
Fallou kii sa yaay la. Fallou kii war na koo rootal.
Ah, mu jóg. Maa ngi dem sangu ji, damay ñëwaat parce que dafa tàng.
Waaw.
Dégg nga ma.
Gis nga waa.
Waaw chéri. Yaa ngi ko.
Ñëw.
Waaw, ñëw naa kay. Ça va bien?
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka fa nga demoon, mbaa sonnoon si yoon?
Non, sonn ma ci yoon wi sax. Yoon wi kay météwut noonu. Waaw.
Si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Man de Alaaji sax damaa bëggoon tey ñu waxtaan.
Ah, ba jàmm?
Jàmm la, si xale yi rek laa bëggoon ñu waxtaan.
Ah, kon baax na.
Ndaxte awu moom ba muy jàng ba tey 2 mois moo des pour mu def examen, te ba tey nii amagut kat lii kayitu juddu. Damaa bëgg kay nga dem defaral ko kayitu juddu.
Ah, yow gis nga jamono bi ba mu demee nii ba tey, tey laa doon di génn fii di doxantu. Kon nag bu ma mënta dem rek lijjanti ji kayit yi, xam na am na lu tax.
Ah, ni nga def ko génne, boo ko defee dina ami kayit.
Ah, defal kayit yi moom du dara, Bambey sori na sori, ndegam école yaa ngi nii, Moussa Diallo fii defal kayit mën naa koo defal. Bu dee loolu la rek dina jàng ba dee.
Waaw, man moom sama doom day jàng, sama doom du nekk comme doom ñeneen ñi nekk buñ jàngee dem ba seen di bàyyi di perdre, yow nga perdre li nga def yëpp, jëndit lii ba sonn, ay kaye, fermeture lu nekk ba sonn ñu bàyyi. Man moom sama doom du ko def, utalal ko kayitu juddu, ndax kayitu juddu rek mooy tax ñuy bàyyi ci perte ñu jàngoon yëpp.
Ah, loolu de ci man la gën a métti, ndax man mi génne sama xaalis bu ko jox muy dem di jàngi, saa boo ci buy génn ma jox ko mu dem jàngi. Kon loolu ci man la gën a métti. Bu ma sañoon day jàng ba am li mu bëgg ba dem di jàngi ci keneen, te loolu laa bëgg incha allah.
Waaw, kon nga utali ko kayitu juddu gaaw si, ndaxte léegi ñu def seen examen, 2 mois ci si moo si des ñu def examen, te ku amul kayitu juddu doo def moom. Te man moom bëgguma sama doom bokk si ñu dul def, damaa bëgg ñu def ñu jàll dem classe supérieure, loolu laa bëgg.
Ah, bu soobee Yàlla de suba incha allah dinaa ko lijjanti. Bu na sa xel daal.
Réew maa gi amul kenn ku jàng ji, élèves yi bëriwuñu ndax jigéen ñi jànguñu, ku jàng ba ni dem ñu bàyyi la nga dem may ñu may la nga sëy, loolu rek la ñuy def.
Ñun de jàng nañu, Yàlla def suñu njàngam cee sori, waaye jàng nañu de.
Waaw kay, man sama doom damaa bëgg mu jàng ba sori, am li mu bëgg, jëriñu jëriñ askan beeg réew bi yëpp.
Ah, kon baax na, man daal bu subaa incha allah bu ma génnee dinaa ko lijjanti ci bi Moussa Diallo, ndax Moussa Diallo ñëw na, xam naa ne instant yii.
Kon bu subaa nga dem.
Waaw, incha allah.
Waaw, bu suba.
Bonjour les élèves.
Bonjour.
Donc aujourd'hui, je suis un peu fatigué. Nous avons fait la révision après une petite dictée et on descend. Dans le mathématique. Adama, viens.
Donne-moi la définition d'un carré.
Un rectangle.
Carré, carré.
Un carré. Un carré est un quadripède qui a quatre côtés égaux et quatre sommets.
Merci.
En français.
Va t'asseoir. Tu as bien compris. C'est pas la peine. Viens. Viens me écrire. Donc, Soxna, viens. Après, on va faire moi, toi. Donnez-moi la définition d'un triangle.
Le triangle est un figure géométrique qui a trois côtés égaux et trois sommets.
Bien. Mais il faut bien, bien te garder les figures.
Ok.
Thierno, viens. La définition d'un rectangle. Je sais pas. Pourquoi? Combien de fois j'ai dessiné ici rectangle? Combien? Maintenant, attention. Vite. Va t'asseoir. Maintenant, ça c'est un rectangle.
Oui.
Ça.
Oui.
Qu'est-ce que vous avez dit dans la définition du rectangle? J'ai dit, un rectangle est un quadrilatère qui a quatre côtés égaux, 2 à 2, et quatre sommets. Ça, c'est un sommet, deux sommets, trois sommets. Donc, ce n'est pas un triangle, ce n'est pas un rectangle. C'est trois côtés. La prochaine fois, je vous fais ramasser comme un balai dans les. C'est ça un rectangle. Il faut bien suivre. C'est ça qui a quatre côtés égaux, 2 à 2. Ici 2 à 2 et quatre sommets. Et des angles droits. Ok?
Oui.
Après, on va continuer par le dictée.
Oui.
Ok?
Oui.
Retard nañ de.
Retard nañu trop. Man kay xamuma bu ñu demee lan la ñuy wax suñu madame, suñu monsieur bi.
Ah, xanaa rek ñun foog ne ko léegi ñun duñ leen kii bu waxee ñu ne ko sa papa moo nu yónni, dégg nga.
Ba léegi.
Bu waxee daal ñu wax ko.
Waaye ñu wax ko loolu, mais Assane sama doomu ndey nga, sama xarit nga.
Waaw.
Bëgguma laa nëbb dara.
Ah.
Parce que Assane, suñu kër maa ngi fay dund loo xamante ne nii.
Ah.
Mënuma ko nit li kenn.
Non, garaawut, mu ne rek loo muñ dina jeex. Boo continuer si njàng mi nga dem ba tekki si am.
Muy problème.
Xamal ne Macky Sall mii nekk président, ah, bu la waxoon ne mu dund bu kon nga ne déedéet. Président yi fi jaar yëpp kenn jàngalu ko si. Xam nga ne ko ko jàngal nekkul président tey. Kon nag moom bu demee ba nekk président dama dul lépp loolu mu ñëw rek, man loolu laa am lu ma lay wax.
Baax na, amul problème. Sama xarit nga moom, sama doomu ndey.
Sa yaay mi nga xam ne daa wàññeeku rek loolu, mais xam nga bu fi nekkoon loolu doo ko dund. Léegi nañ dem bañ bëggee daal fi ma la wax. Ay mat lan am de.
Mat lañu am kay.
Def nga exercice?
Defuma ko, Assane.
Defoo. Léegi la bu dee bu mu si waxee, boo xoolee sama bos ma jox la ko si suuf ndax dégg nga bàyyi ko.
Waaw, baax na.
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour les élèves. Vous avez là.
Oui.
Quoi?
Seen njàng.
Loolu tamit, xam nga man suñu kër moo fa jógee, dañu Aliou laay jaar wax ko moo fa demee. Xam nga man moom chaque jour ñu naan digal su ma fa demee bu ko papaam yónnee, am naa droit bu école.
Waaw, boo demee day wax papa ne ko bu heure jàng jotatee, bu ko mënul bàyyi mu jàng si, bu ko yónnee bu ñëwee na toog mu bañ a jàng si.
Waaw.
Ok, xam nga daaw na la dictée la ñuy def nii.
Dictée.
Dictée. Il faut bien suivre parce que après.
Bi laay am.
Eh là
Bi.
Nan nga élève nan lay ñëwee du am bi?
Danga ko fàtte kër ga rek.
Yow, soldat buy xeexi day yóbbu ay fetal, élève buy jàng day di bi mooy sa arme. Dama nga toog fee. Yéen après 30 secondes laa leen may fii ngeen bind lépp, 30 secondes seulement. Eh, won
Allez, allez.
Yow yaa di jàng di ngay nelaw te après doo mën a bind li ma bind. Prends tes bagages, sors gis nga. Oh, ça. Maintenant, je vous donne 30 secondes. Terminé. Vous pouvez sortir. On va continuer la prochaine.
Aliou defu ko dara lu mu koy génne. Son bu
Dafa saf.
Heure bi daa gaaw sax.
Dafa gaaw ba suñu monsieur ni mu reete affaire bi dafa saf.
Man de waxuma loolu, Aliou bi mu génne rek man moo ma si nekk.
Waaw, Aliou, xoolal Aliou, ñu génne ko rek.
Wala tey affaire bi moo lii kii.
Man lii moo ma si jaaxal, moo tax.
Man bii daa trouvé naa ko.
Daa saf prison, xuma prison un franc.
Man dama ko trouvé xaw ma nu
Dafa soof, xaw ma lan yow kenn moom xamoo sax war ko woon a dàq moom. War ko woon a dàq de mooy loolu.
Ma ne ko bu ñu woo. Nee naa la Aliou, loolu bu ko passé, loolu jàll na, bu nekk ci sa xel, dégg nga? Dégg nga Aliou, li ma la wax Aliou, def ko. Ba sama bootu ma sànni kaa jëm say yoon. Laa lii rek moom avant sax mu lay dax waroon naa avertir lu bon bon, mais jékki-jékki génne sama sax bu la génne Aliou, xool loolu bu ko def, loolu dëgg waroo dikk muy jàng rek nga sëg si nga sëg, dégg nga Aliou? Aliou, yow lay wax Aliou, tontu ma Aliou, da nga di koo xam si yow yaay sama xarit si classe ba mu daj. Aliou, Aliou, da nga may tontu Aliou, booy wax ak yow Aliou, yow laay wax. Léegi kaa jëm ci say parents, dégg nga? Bu ñu demee.
Dafa soof trop.
Man fii xoolal fii man damaa dégg.
Tey de man xoolal nekkuma dara billaay.
Aliou nu mu dugg fii doom.
Non billaay nekkuma de billaay.
Dafa néegee.
Dafa soxor, dafa soxor, dafa soxor.
Xoolal man bii defal.
Bi koy jàng sax xoolal bi koy dàq ay reetaan ma jàpp mooy loolu.
Bii damaa juum maa ngi suuf.
Dafa saf maa xalaat.
Troisième la ñuy yem, dimbali leen.
Aliou, suba yow na nga teel a jàng si de.
Yow noppi. Ah, kenn teel a jàng.
Yow demal ni nga daqe ale dafa ñaaw.
Yéen laa siy topp yéen.
Ñaaw na torop.
Heure bu nu neex jàng si suba.
Heure bu ñu neex ni jàng si. Dañuy nelaw ba 8 heures ñu soog a ñëw jàng si.
Waaw. Est-ce que man suba duma tourné sax bañ a jàng si.
Kii dañ koy ko dóor ko ba mu
Kan liñ jàng suba. Ndaw jàng.
Yéesi bi li nga def bu dem bu ko jigéen.
Enregistré na ko.
Salaamaaleykum. Papa.
Waaw.
Sama yaay.
Kay, toog leen suuf. Bu leen taxasoo bu leen. Toog leen suuf. Aliou, yaa ngi ne xamoo sa place, toog leen suuf.
Déedéet papa, man sax li ma fay ñëw yàgg sama yaay mooy leen Aliou mii day dem koo dàq école.
Lu mu def bu ñu war ko def?
Monsieur bi, suñu monsieur bi ndaa tàmbali di dicté. Ñu doon def salutage mooy bi ñu yónnee te dëgg la waroo bu heure jàngi jotee waroo ñu yónni Aliou lu bon bon am na fii rakkam yooyu nga xam ne jàng.
Te dimbali ñu yow noppi seytaane nga torop. Boo amee leen lay wax nga dem seen kër nga wax ko. Dégg nga li ma la wax? Bu fi ñëwee Kii nag bu ñu ko dàqee école suñu yoon nekku si.
Sunu waa kër danoo jàng.
Fii nag ku fi dàq dama lay génn sa biti. Bu fekkee ne dañu dafa taxawaal ba ñu dàq ko école, sama yoon nekku si loolu. Kër gi kenn du fi dàq mu nekk day génn sa biti.
Suñu maître bu nekkoon beneen maître sax.
Sama papa moo ma yónni woon.
Lu sama yoon si loolu?
Moo
Dangaa taxawaal ba ñu dàq la école, da ngay génn kër gi.
War na ko yónnee marché.
Bu demoon fulaak fayda, bu demoon fulaak fayda dem marché ñëw. Kon lii lépp du si am, daa war a dem fulaak fayda bu ñu la yónnee, dem fu dox fulaak fayda dem jàngi.
Yow li nga ko yónni sax moo gën a ñàkk fay. Ay xorom xorom nan lañ ko yónnee góor?
Kii xanaa war na dem.
Eh, jànq bi bu nekkee si liggéey bi dama am bon, mais mu ngi si liggéey bi, bu si nekkee moom moo dem jënd xorom.
Yow kii daa mel sama papa mi dafa mel ni da laa ragal yow sax du ma la wax.
Yow xam nga lan la, damaa bëgg nga jóg mu génn suñu kër. Yaa ngi may dégg? Fii amoo leen loo xamante ni yaa ko fii rek nga génn suñu kër.
Jógal, jógal, génn, génn.
Seytaane nga torop.
Lii
Kii dafa réew, xam nga kii yaay bu ñu ma doon wax ne xale bu réew la yow sa yaay wax bu réew la, génnal si biti yow.
Waaw, man sama Lii doom moo yàq Sénégal.
Xam nga li ma wax
Dëgg moom kaani la foo koo ko xëpp si bëtam.
Da ngay
May ma jàmm.
Doom laa la wax.
May maa mooy yow.
Aliou, defal li ma la wax.
Suñu kër Fii sama gaale la.
Defal li ma la wax.
Waaw, fi ñëwati rek.
Seen gale bu xeeñ bii.
Bu fi ñëwati rek.
Kii dafa réew kii. réew la def.
Kii dafa réew Kii yaam dafa mu wax ne boobu bizarre.
Wante yow nag da nga jaay si saytaan sa xale yi ngay ànd bu mu fi ñëwati, yaa ngi may dégg?
Foofu laa yem ak yow nag.
Du day nett, yow da ngay nett waaw.
Allo, ça va?
Yuuxul, yuuxul, yuuxul. Yuuxul. Yuuxul, yuuxul, yuuxul. Yuuxul.
Jàmm egsi nga.
Egsi naa.
Sinon yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka tey nag?
Tey mi ngi nii rek.
Ñu def ne.
Waa ana Tafa?
Tafa dafa am benn job bu muy job, daa génn de.
Tafa moom nii rek, Tafa dafa mën a dox de, day génn rek.
Ah, Taf kay temps yi moom dafa dox. Taf est-ce que dawut sax?
Ah, war ngeen koo xoolaat daal.
Taf du daw, Taf garmi la, du daw. Xam yaa ma gën a xam.
Taf dafa mel ni dafa daw de, ndax temps yi dama indi laaj weer chaque weer 50 000. Taf est-ce que dawul gaañ ci li mu bañ a joxe?
Ah, man de temps yi mu fi ñëwee duma ko fi fekk.
Taf jaar na fu gën a miti fii, lii fii jaaxalul ko. Taf du daw, Taf garmi la.
Ah, Taf dafa daw rek.
War ngeen koo wëri daal.
Xaaral man ma laal ci affaire yi sax man gaañ.
Dama ci affaire yi, man bu ma xëyee toxuma gaañ, sama bopp bi day miti.
Waaw, wax nga dëgg de, am laalal ci bii baay. Xaaral ma laal ci affaire yi quoi. Am taalal. Am toxal mu gaaw. Mais Taf bu ñëwee dinañ ko génne fii de, li mu war a joxe dama koy daan alamaan sax. Xaaral ba mu ñëw rek, xam naa dafa daw.
Daan alamaan moom, ndax li muy dem moom dafa bëri tooro.
Non, boo demee dafa daw de, waa ji di ko jéem a jàppale nii naan Taf du daw, xam ne yi Taf dafa daw, mais dinaa ko defar de bu egsee fii tey. Foo jaar ma defar ko, leer laa lay tegal bi. Boy, bankal sa tànk bi waaye ah. Xadi mbaa du affaire de la gaañ baay. Wàññi ko waay, li ngay toog metti na de.
Tegoon na tànk sax xanaa papa gisoo ki li may def.
Bu laalaat sama tànk.
Fallou, teel sa tànk yi de.
Da nga bàyyi sama tànk.
Tam nañ fu ñu nekk rek ñu xam ne yéen a nga fa.
Laalaatal sama tànk.
Eh, Fallou mi mu war a yem, Fallou yemal.
Ñi seytaane daa koy
Waaye lii jeex na, xam naa dañoo xiifati, xam naa dañuy def.
Am naa droit teg la ko.
Teg ma sama tànk, waaw, teg ko rek. Yow waaw, yow yaay caat, teg ko rek, teg ko sa yaay. Man sama caat bii la am.
Kii xam naa dañoo xiifati.
Aw ma ne waa
Nafi, Nafi pare ko yi tamit. Ah, añ bi tey moom mooy loolu de.
Añ bi de naa jël. Yow man moom seen mbindaan bi lu mu fi jëlee.
Ah, jógal Nafi day laaj. Te ngeen bàyyi xuloo bi te ngeen pare añ.
Mbindaan boo xamante ne nii day toog ba heure bu ko neex muy jóg añ.
Te liggéey bi dafa metti woon. Liggéey bi dafa bari. Dem la woon dimanche, xëy si woon mooy loolu, bu lundi bi jotee rek, bu xëy see liggéey bi day bari. Amul ku ko jàppale. Ali day doxi ba heure bu ko neex. Bu fi nekkoon sax di ko jàppale, mais doo ko gis. Nee naa la chaque jour del njëkk di ndox. Ndox mooy jiite lekk yi tamit. Waa demal nga am ndox.
Yow sa mbindaan mi xaw ma foo ko jëlee.
Kii dafa yar nag, yar na de.
Ah, mais mënta liggéey. Loo yar yar te mënoo liggéey
Liggéey bi day diis ci moom tamit. Bala moo pare añ rek mooy loolu.
Mais daa mënta liggéey.
Yow ku fi ñëw nga ne mënta liggéey.
Kii kay mënta liggéey Fallou.
Waa kay toogee. Ñëw añ. Na fi tey toggati na de. Ceeb bi dafa saf sax. Neex na torop. Tey moom dafa neex. Jën bu mag bi la marché tey ni mu fu ma ko jëlee dafa xam jën bu mag bi dafa jafe de, dafa cher sax tey. Dagg bi kese 4000 lañu ko jaayee tey. Dagg bu daaw tuuti la. Moo tax ma jënd ñaari Sidi fan nga xamoo lu baax yow.
jox nag yaay ah.
Am na beneen jën buñ naa doxati muñ yoo daal.
Doxati muñ fan yow.
Salaamaaleykum.
Dafa yaru sax.
Allo, ça va? Kenn.
Waaw.
Yaa na sama añ.
Añ.
Kenn moom du ma ko jox ndox daa
Añ amu fi. Ma jox sama bopp. Ñàkk fayda bëgg a dee di taxawaal ba heure bi mu naan yaay añ añ ñàkk fayda bu ma ko yaay sax nee naa la man du ma sa yaay yaa ma dégg.
Kenn tibbal ngeen ma añ.
Añ. Dafa doo am añ.
Yaay doo ko bàyyi mu añ.
Moo bëggoon lu añ.
Papa.
Añ bi tibbal naa añ añ ñu ne yow tey da ngaa guddee. Waa añ añ. Dafa ko def yaay.
Waaw, nii la la ne.
Bàyyi bool xoolal añ bi kii de ko tibbaloon añ ndax maa fekk.
Kii dafa xamul ko. Ñàkk fayda ba bëgg a dee. Yow nag tey laa lay dàq yow.